أعوذ بالله العلي العظيم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ثم الصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين، محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه وأهل بيته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان وإرشاد إلى يوم لا ريب فيه. Ginnaaw bi ñu musloo ci seytaane, julli ci yonentam bu tedd boobu sallallahu alayhi wa sallam, yéen ñu ñuy seetaan fii ci chaîne Malika Info, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar. Ku gis suñu jëmm ji mu war a toog fii di waxtaan ak yéen, dina xam ni am na xew-xew bu am ci diine ji. Xew-xew boobu nag nekkul lenn lu dul 142e anniversaire u appel Seydina Imam Allahil Mahdi al Muntazar, ñu koy wax Ajibo. Di xew-xew boo xamante ni nii nag, Yàlla dafa dogal ñun ñi nga xamante ni ñooy comité scientifique, kilifa yi di ñu yebal ñuy waxtaan ak média bi lu jëm ci mbiru thème bi. Ci loolu nag ci la ñuy nuyoo di ziyaar suñu ay kilifa, te di ci jiital nag suñu xalifa Muhammadul Muxtaar Ibnu Seydina Mandione Ibnu Seydina Imaam Allahil Mahdi al Muntazar, kazalika mboolem ahlu beyti Seydina Limaam alayhi salaam. Di nuyu di ziyaar it ahlu beyti Seydina Limaam alayhi salaam yi nga xamante ni ñoo nekk fii ci Malika. Ñu leen di jox seen wàccuwaay, di leen ziyaar tamit ci seen bésu maam boobu nga xamante ni moom la mu jublu. Comme noonu it la ñuy ziyaare bépp xalifa général bu nekk ci réew mi, di leen ñaanal it yan boobu nga xamante ni moom la suñu borom bi subhaanahu wa taala yan leen, Yàlla na borom bi teeñ leen ba mu oyof ci ñoom. Kazalika nag ci noonu ñuy ziyaar suñuy kilifa yi nga xamante ni ñoo ñuy yebal, nga xamante ni ñoo jiite li nga xamante ni nii mooy comité scientifique bi. Ñu leen di ñaanal suñu borom bi subhaanahu wa taala ñoom it Yàlla na leen Yàlla dooleel. Li nga xamante ni nag mooy thème mu ren bi ci appel bi, mën nañ ni mooy at tarbiya wa dawruha aw wa atharuha fi muwajahati tatarruf, muy le rôle de l'éducation pour la lutte contre l'extrémisme, mooy thème bi. Li waral nag ñu tànn thème bi, dañuy dund ci jamono joo xamante ne nii képp kuy waajur tiit nga, maanaam parents yépp seen xel jaxasoo na. Li ko waral mooy dañu am crise éducative boo xamante ni nii tey jommal na àdduna bi yépp. Ba looloo waral ci àdduna bi chaque jour wala chaque année da ngay gis ñuy organiser ay colloque, moo xam ay organisation gouvernementale wala non gouvernementale ñoo koy organiser ngir lan? Wut ay solution ci crise boobu. Te crise éducative boobu dafa bokk ci li nga xamante ni moo waral yenn xale yi daa di daanu dem ci li nga xamante ni mooy extrémisme bi nga xamante ni tey yàq na àdduna bi. Ci loolu nag ci la comité scientifique bi gis ni nag jaadu na ñu fàttali lenn ci jàngi Seydina Limaam alayhi salaam, ci solution yi nga xamante ni indi na ko, ci façon yarin bi mu indi ngir ñu mën a mucc ci loolu nga xamante ni mooy extrémisme. Ndaxte boo xoolee tey colloque yooyu ñi ngi def ay effort yu baree baree bare, organisation yi kazalika, ku nekk yaa ngi def ay effort ngir lan? Ut ay solution ci yoolu. Waaye nag malheureusement, malgré effort yooyu ñuy def, ba tey àdduna mën a guñoo am solution ci li nga xamante ni nii mooy crise éducative boobu bu am, ba tax yenn ci ndaw yi daal di daanu ci li nga xamante ni nii mooy extrémisme. Ñu ne la dafay jaadu ñu fàttali ki nga xamante ni nii moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bégale woon xeetam ci mujjug jamono, naan leen: abshiru bil mahdi, maa ngi leen di bégale mahdi, yati fa yamla'u l ardu adlan wa xistan baadama muliat zulman wa jawra. Mu ne maa ngi leen di bégale mahdi, ndax leen? Mu ne mahdi day ñëw ci mujjug jamono, fekk suuf fees ak tooñ aku beew, moom mu ñëw nag feesal ko ak maandute ak jub. Suñu sëriñ bi nga xamante ni Yàlla dafa dogal ci daaraam la ñu jàng, mooy imam Muhammad Saxiir al Yëmbali, te dëkk fii ci Yëmbal, dafa wax ci benn wayam ni mahdi yooyu koy jubal jaam ña, maanaama mooy ka jaam ñay amem njub ca wooteem ba. Liñ ciy dégg mooy bu mahdi yu ñëwee dafay jox àdduna ay solution, waaye nag fekk àdduna jëluñu solution yooyu nag, mooy que ni kon nag pour ñu jariñoo ko nag dafay jafe. Ci loolu nag moo tax ñu dellu ci biir xutbaam bi, génn ci lenn ci loo xamante ni nii nag Ay jàngaleem la ngir mën a mucc ci li nga xamante ni nii mooy extrémisme boobu, ngir mën a def tamit loo xamante ni dinañ yar xale yi ci yarin wi nga xamante ni moom la l'islam bëgg. Mais nag balaa loolu, li ñuy njëkk a fàttali mooy lan mooy extrémisme. Ñu koy wax ci arab at tatarruf, olof di ko wax xaabaabal. Donc bu ñu nee xaabaabal rek, mooy nit ki passé na limitam. Donc nag l'islam dañ ni nag la ifrata wala tafrit, maanaam l'islam pour nga mën koo jariñoo mooy doo ëppal waaye doo wàññi. Kon benn boo ci def rek ci ñaar yooyu, dugg nga ci li nga xamante ni nii mooy extrémisme. Kon ngir nga mucc ci extrémisme, lan nga war a def? Ñun li nga war a def mooy da ngaa war a amee li ñuy wax al wasatiya, le juste milieu, nekk ci digg bi, maanaam doo wàññi waaye doo ëppal. Waaye nag li nga xamante ni nii mooy tatarruf, maanaam mooy ëppal, dafa nekk loo xamante ni nii tey nit ki daf koy def, mu mën a nekk ci façon yu baree bari. Mën na nekk ëppal ci sa jaamu Yàlla, ndaxte ñi nga xamante ni ñooy saxaaba yi, ci benn xadis boo xamante ni muttafaqun alayhi, dañu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di jiitu ñuy ñëw, dañoo toog di waxtaan, daan ni waa ñun fan la ñu toll yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xamante ni Yàlla jéggal na ko ay bàkkaaram li jiitu woon ak li mujj. Waaye malgré loolu terewul yonent bi day naafila guddi, day woor, day jaamu Yàlla chaque instant. Kenn ki daan ni man de bis ni ki tey dootuma dog, li des ci jamono ji yëpp dama koy woor. Keneen ki ni man bis ni ki tey dootuma am soxna, damay bàyyi soxna yi. Keneen ki ni man it li des ci jamono dootuma nelaw guddi, guddi gi yëpp damay jaamu Yàlla. Bi leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woowee, daan leen yow yaa wax nangam, yow yaa wax nangam, yow yaa wax nangam, ku nekk mu jaar ci fi nga waxoon. Mu ni ko waaw. Mu ni leen man la Yàlla yónni, ma gën ci lum ko bindal, may xayru xalxulaahi, waaye terewul damay woor, waaye damay dog, terewul am naa ay soxna, kazalika damay julli comme ni may jugee ci guddi gi di naafila. Kon foofu li ngi leen di jàngal mooy ëppal ci sa diine sax baaxul, donte diine Yàlla dafa wax ni wa maa xalaqtu insa wal jinna illa li yaabuduni, binduma nit ak jinne lu dul ñu jaamoo. Kon loolu yaa ngi ëppal ci sa jaamu Yàlla. Kazalika tamit mën na nekk li ñuy wax extrémisme boo xamante ni ci idéologie la jëm, nga xamante ni tey yow nii nga gisee, kële gisee na neen, nga ne nag kon kii ma xamante ni wuute na ak man gis-gis nag waratul dund ci kaw suuf, dama koy rey. Te mooy bi nga xamante ni tey bari na lool ci àdduna bi, ba waral àdduna dugg ci guerre, dugg ci rayante, dugg ci koo xamante ne nii kenn mënu cee indi solution. Nga xamante ni Baay Laay alayhi salaam nag waxoon nañu ko ci biir xutba bi ni i'lamu anna zamana taraba waxtalata wa zalika fanaun. Mu ne xool, xam leen ni jamono rëpp na, jaxasoo na, te loolu bu amee nag mooy àdduna tukki na. Mu ne jaxasoo bi nag mën nañ ko tudde tey li ñuy wax al awlama, ndax yéen a ngi nii tey di ma jël te àdduna bi en temps réel, ku nekk mën a seetaan émission bi nga xamante ni moom la ñuy def. Mooy nag le monde est devenu un petit village, mooy àdduna bi lu sori woon dafa jige, culture yi jaxasoo, waaso yi jaxasoo, ba nit ñi daanaka ñoo bokk benn quartier bu ñuy dund. Moo tax ñu naan àdduna bi léegi kon dafa nekk benn quartier. Id taraba la jëfandikoo, mooy lan? Rëpp na, guerre yi bari na, rayante yi bari na. Mu ne loolu bu amee nag xam leen ni àdduna tukki na. Mu ne nag na ngeen xool ndox bu ñëwee bay jeex, mu ne lan mooy am? Mu ne ndox ba dafay lënt. Mu ne nag foofu la àdduna toll. Bi loolu amee nag daf ñu indil ay solution, parce que li nga xamante ne mooy at-tatarruf bi ñuy wax, nga xamante ne mën na nekk ci diine comme mën na nekk ci idéologie, dafa am depuis bi suñ borom bi subhanahu wa taala bindee doomu aadama yi. Gis nga moom la ñu alquran di fàttali baada audu billahi min ashaitan rajim, bismillahi rahmani rahim, wa qalat al yahudu uzayr ibnullah. Maanaam ñoom dañoo ëppal ci seen gëm-gëm, ci seen pas-pas, ba ne Uzayr doomu Yàlla la. Wa qalat al nasara al masih ibnullah, kazalika chrétiens yi ni Isa, Jésus doomu Yàlla la. Kon nga xamante ni loolu dafa yàgg ci jamono. Waaye lan moo ci xew? Moo tax suñ borom bi ñëwaat ci alquran daan ni ñu qul yaa ahlal kitaabi laa taxlu fii dinakum, yaa ahlal kitaab laa taxlu fii dinakum. Yéen ñi nga xamante ni nii yéen a amee livre, yéen a way gëm, mu ni lan? Bu leen ëppal ci seen diine. Kon foofu mi ngi xamal ni même jaamu Yàlla gi sax waruñu cee ëppal. Ci noonu nag ci jamono boobu lañ toll, jamono ju rëb bu jaxasoo.
Kazalika ni ñooñu di ëppale, noonu la amee xamante ni ñoo xamante ni dañuy wàññi tamit. Wàññi bi mooy lan? Tey, au nom de la liberté, da ngay gis ñu fekk jigéen ju Yàlla sàmmoon, ñu génne ko ci suturaam, ci dignitéem, daan ni ko lan, dañ lay génne pour nga am liberté. Maanaam ci turu liberté la ñu sànk jigéen ba xañ ko li nga xamante ne mooy teraanga bi ko Yàlla joxoon. Incha Allah, xam naa dinañ ci gën a ñëw ci ni nga xamante ne nii moom lañ ko Seydina Limaam alayhi salaam jàngale. Mooy ko ni kon ñee dañoo ëppal, waaye nag ñii dañoo wàññi. Kon ci loolu liñ ciy déggee mooy que ni diine, pour ñu mucc nag, dañuy nekk ci li nga xamante ne mooy alwasatiya, juste milieu, nekk ci digg bi, du ñu ëppal waaye nag du ñu wàññi. Ci loolu nag ci lañ jëlee ci li nga xamante ni quelques bases ak orientation éducative yi nga xamante ni Seydina Limaamu alayhi salaam daf ko digal ay taalibeem, waaye nag daf ko digal jullit ñëpp, ndaxte Yàlla daf ko yónni ci nit ak jinne ngir ñu am li nga xamante ni nii mooy ay solution ci fi jamono ji toll. Parce que nag loolu mooy mission wam, parce que boo xoolee moom li nga xamante ni moom la ko Yàlla yónnee mooy la ñuy wax risalatu tajdidin. Yàlla da ko yónni ngir mu beesal, indi ay solution ci li nga xamante ne nii moo fi nekk. Ci noonu ci la Baay Laay alayhi salaam, boo demee ci biir xutbaam bi, mi ngi indil ci li nga xamante ni mooy yar, mi ngi dénk naan jigéen ñi de na ngeen leen teel a may maye ak buum, maanaam nañu leen teel a maye ñu nekk ay soxna. Ñu koy wax nikaaxu tafwid, nga xamante ni ca ba nga nekkee xale ba juddoo nekk liir ci lañ lay maye. Nga xamante ni sax na ci sunna, ñëpp xam nañ ne Aïcha radiyallahu anha biñ koy may yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boobu xaleel bu ndaw la woon. Nga xamante ni loolu liñ ci jublu mooy que ne xale bi teel a xam ni moom dafa teel a am ak buum, maanaam maye nañ ko. Kon nag wërta mel ni kiñ mel ki mel ni mayewuñ ko, maanaam dina ko li ñuy wax ci wolof sange, dinañ ko aar, dinañ ko protéger ba nga xamante ni bukki yi ci biti duñ mën a agsi ci moom. Ndax tey boo xoolee li ëpp ci xale yu jigéen ñi, li waral ñuy sol yenn yi, di comporté woo yenn yi, di génn seen yaram, mooy que ni célibat bi moo leen sonal, te dañuy def coûte que coûte pour am li nga xamante ni mooy borom kër, te jàpp nañ ni génne seen yaram mooy tax ñu am borom kër. Donc kon ngir muccal leen ci célibat googu nga xamante ni da leen di dugal ci fitna, Baay Laay alayhi salaam ni nañ leen a teel a maye. Waaye nag maye boobu mu ñu leeral ci tuuti, bu ñu ko mayee lii takk sa yépp dañ ko ciy def. Waaye bu ñu ñëwee nag ba nga xamante ni ñaar ñooñu màgg nañ te bëgguñu am kenn ku ci bëggul, dañuy tas sëy bi, ku jigéen ki door a mën a amaat borom kër. Waaye kazalika ni ki noonu bi nga xamante ni maye na, moo xam ni comme sama classe gi mën nañoo nekk ñoo xamante ni dañuy sàggan ci dundal sunna bi. Ci jamonoy taawam bi di xalifaam di Seydina Isa Ruhullah, mu commencé di organiser li ñuy wax mariage collectif. Loolu ku dëkk fii ci Malika xam nga ko, ndaxte gis nga ni chaque année dina am benn yoon ba ñaari yoon. Mariage collectif boobu nag, ki nga xamante ni nag moo ko gën a dundal mooy Baye Seydi Thiaw, ñu koy wax Seydina Isa al Ibn, maanaam Baye Seydi mu ndaw, nga xamante ni mooy doomu Seydina Mandione, di mag ci ki nga xamante ni moo fi nekk xalifa di Mouhamadul Mokhtar Ibnu Seydina Mandione. Moom it ñu koy ñaanal yal na Yàlla woyofal yan bi ba li mu bëgg ci diine maam jëm ji mu àggale ko. Comme magam boobu di Baye Seydi Thiaw nag moo daan def ay tournée ci li nga xamante ni mooy dëkku Laayeen yi, doon nag woole njaboot gi nag pour ñu takk sëy yi. Ndaxte jamono ji dafay toll foo xamante ni nii xale yu jigéen yi bëgg nañoo am borom kër, xale yu góor yi bëgg nañoo am ay soxna, waaye condition yi ñuy teg ci mariage bi dina tax ku ci nekk ci ñoom dootoo ñimee dugg ci fenn. Ba looloo tax nag ki nga xamante ni Baye Seydi Thiaw daf ko daan def, daan ne nag can rek la ñuy laaj. Bu ko defee dañ koy yombal ki nga xamante ni mooy ku góor ki, waaye ku jigéen ki tamit dinañ ko yombal. Ba nga xamante ni mariage yooyu ni ñu koy organiser pour nit ñi xam ko tamit, du dañuy jékki-jékki rek ni diw dañ koy may diw wala nangam, déedéet. Day fekk ni charte yi nga xamante ni mooy takk sëy daf fay mat. Dañuy gis ni diw doomi di doomi diw bëggante ne ak diw doomu diw, ñu dem ci way juru ku góor ki daan ni ko sa doom de day bëgganteeg doomu diw, dañ ko bëggoon a boole ci maye gi. Ba way juru ku góor ki joxe li nga xamante ne mooy accordam. Ñu jóge fa dem ci way juru ku jigéen ki ni ko sa doom day bëggante ak doomu diw te dañoo bëggoon bu ñuy maye ñu boole ko ci. Ba way juru ku góor ku jigéen ki tamit joxe accordam. Ba nga xamante ni buñ ñëwee ci jàkka ji di takk, maanaam way juru ku góor ki Mooy ñaan way juru ku jigéen ki. Ku ci nekk ñaar ñi ñuy maye seeni way jur ñooy ñaan ba pare. Bu ko defee nag sëriñ bi nag daal di xutba, boole leen xutba bi. Nga xamante ni du loo xamante ni ñu bari dañuy jàpp ni dañuy ñëw rek fekk ñaar rek ni jël ni maye nañ leen. Déedéet, dañ koy def ci ndigalul kilifa, mu am seede, am can, ñu daal leen di maye nag ci ni nga xamante ni noonu la ko diglee. Ba loolu nga xamante ni Baye Seydi Thiaw daan na ko def tey, li nga xamante ni mooy fédération des daayira Layène daf koy organiser chaque année, daf ko daan def ci jamono ji nga xamante ni nii mooy jour bi ñuy wax ziar bi ñuy ziar gi Chérif Abdullah. Nga xamante ni bu jour boobu dañ daan dajale dëkku Laayeen yépp dem def fa li nga xamante ni mooy mariage collectif boobu nga xam ne dañ ci daan may ay plus de 100 couples. Ngir lan? Ngir xale yi mën a génn ci li nga xamante ni mooy célibat boobu nga xamante ni daf leen daan dugal ci safara yi, fitna yi, li nga xamante ni nii mooy bëgg a jar tax ngay génn sa yaram, génn sa awra, ndax jàppoon nañ ni loolu moo leen di tax a am borom kër. Kazalika tamit ci biir xutbaam bi mi ngi fay wax ni maa ngi leen di dénk tamit ngeen di xarfal xale yi. Xarfal xale yi, ñu bari li ñu ciy jàpp mooy li nga xamante ni mooy côté science, li nga xamante ni mooy santé. Ndaxte tey ci hôpitalu àdduna bi fu ci bari, bu fa sa doom juddoo dañ lay proposer pour ñu xarfal ko. Lu tax? Ndaxte science ñëw na découvrir ni xale bi ngeen xam ni te teel nañ koo xarfal, lu bari ci maladie yi du ko dal. Donc ñu ne kon loolu wér-gi-yaramam bu mu koy amal. Waaye ci biir wér-gi-yaram googu nga xamante ni nii daf ko koy amal, dafa amaat beneen aspect éducatif bu ci am, mooy que ni xale bi dañ koy teel a yar. Ndaxte boo xoolee ci suñu dëkk ni muy doxee ak suñu cosaan, daf cee bokkoon lu ñuy wax lël. Lël boobu nag am na ci lu positif comme am na ci lu négatif, parce que ci lël ci lañ daan njëkk a commencé yar xale bi. Kon moom lan la wax? Mu ne nag kon at tarbiya al mubakkira, xale bi nañ ko teel a yar. Mu ne ci lël boobu nga xamante ni dañ ko ci waroon a teel a commencé yar, mu ne kon nañu ko yar ca ba mu nekkee liir. Bal sax dañ yaay jële njëkk a defar avant ñu koy muy doo am njaboot, mooy teel koo maye, teel koo yar ci diine. Bi doom ji juddee, mu ni ko nag kon nañ ko teel a xalfal. Ndax lan? Bu loolu amee, parce que loolu li ma ciy wax, li ci positif mooy dinañ la xamal ay valeurs yu baax. Waaye kazalika léeg-léeg am na ci yoo xamante ni ci lañ lay gëmloo ni yaa gën diw, fii nga bokk, nii nga war a mel, ku mel nii waroo ànd ak moom, ku def nangam, parce que ci suñuy aada loolu daf ci bokk. Donc mu ñëw nag pour dindi loolu, tax mu ne xale bi nañ ko teel a xarfal. Boo demee ci ki nga xamante ne mooy docteur Youssouf Al-Qaradawi, ci lim téeréem bi muy wax Al-Fatawa al Muasira, dafay wax ni li war ci wayjur bi du mat sëkk mukk lu dul xarfalul doomam. Mu ne nag te xarfal boobu wayjur bi war na ko def lu jiitu xale bi di majeur. Mu ne en réalité sax li gën mooy xarfal boobu na ko def ci fanam yu jëkk bi nga xamante ni xale bi judd na. Mu ne lu tax? Mu ne ndax dina tax bu xale bi màggee ba xàmmee, du am ci problème mu bopp naan man xarfalu guma, war naa xarfal, est-ce que def na lii, est-ce que saf na, def na nangam. Te Yusuf Qaradawi tey moom la ñuy wax alfaqihul muasir, bokk na ci ñi nga xamante ni ñëpp nangu nañ ni ci jamono bokk na ci ñi gën a dégg li nga xamante ne nii mooy diine, bokk na ci gën a dégg mooy sunna. Te loolu bi ko Baay Laay alayhi salaam di jàngale muy mooy bi mu wootee en 1883 ba tey, Yusuf Qaradawi ñëw di dëggal wax jooju nga xamante ni Baay Laay alayhi salaam daf ko waxoon. Kazalika ci noonu ci yar njaboot gi ak teel leen a préparé, moo taxoon mu wax ni xale yi nañu, moo tax digal ay taalibam fu ñu toll man ci toll rek nañuy zikkar fu ñu toll, waskurullaha fi kulli makaanin. Ba looloo tax ñi nga xamante ni mooy ay taalibeem, bu ñuy tudd seen doom da ngay dégg ñuy zikkar, bu ñuy tudd da ngay dégg ñuy zikkar. Ci la moom la Ibnul Xayim di wax naan: ida kaana waxtu nutqihim falyulaqinu laa ilaha illa allah wal yakun awalu ma yaqra'u masaamiahum maarifatullah subhanahu wa taala wa tawxiidu. Donc Ibnul Xayim mi ngi wax naan buñ ñëwee ba war a wax, li ñi njëkk a wax na nekk laa ilaha illallah. Kazalika tamit lii njëkk a dal ci seeni nopp na nekk ñu xam Yàlla, maanaam mooy tawxiid dëgg, wéetal seen borom bi subhanahu wa taala. Moo tax Yusuf Ibnul Xayim ni kon li ñu war a njëkk a dégg xale bi bu juddoo, baat yi war a njëkk a dal ci noppam mooy laa ilaha illallah. Bésam bu njëkk mooy buñ koy tudd pour jox ko ñi nga xamante ni mooy àdduna, génn gaaral ko ci àdduna, dañ koy zikkaral. Ba pare tamit da ngay gis ni ci biir kër gi xale bi day dégg zikkar ba zikkar lay jànge wax. Kon moo tax Baay Laay alayhi salaam doon ñu digal naan fu ñu toll nañ mën a nañuy tudd Yàlla.
Kazalika naka noonu tamit ci biir xutba bi mi ngi ciy wax naan bu yowmal qiyaamee doom dina wommat way juróom ba ci kanam suñu borom bi subhaanahu wa taala. Lan la fay jàmbat? Danaan ko Yàlla, sama way jur wi tuddewu ma woon tur bu baax, yaru ma woon yaru diine, daf ma boyaloon, bàyyi ma may def lu ma neex. Gis nga foofu li mu lay jàngal mooy li war ci way jur bi lan la woon: joxe tur bu baax. Gis nga, nga ñëw ba gis Nations Unies ñëw ba après ci li nga xamante ni moom la ñu génne def ko les droits de l'enfant, ñu ne droit à une nationalité, droit à un nom, droit à l'éducation. Gis nga mooy la bàyyi lay tënkoon fële, maanaam tuddewuma tur bu baax. Kon tur wi daf ci am solo, tudde sa doom tur bu baax. Mu ni yaruma woon, xamaluma woon dara suñu mbiru diina, daf ñoo boyaloon, bàyyi ñu ñuy def lu ñu neex. Foofu kon bàyyi la alayhi salaam mi ngi fàttali ni suñu priorité warul nekk ci lu bari ci parents yi tey. Li nga xamante ni moom lañ def priorité mooy lan? Jàpp nañ ni dundal njaboot gi ak jox leen ñu lekk ak naan, yooyu rek mooy priorité. Ñu leen ciy gërëm nag, nga xam ba nga xamante ni ku ci sa doom feebar, boo amoon adduna ak li ci biir di nga ko joxe ngir sa njaboot mën a wér. Waaye nag dañuy fàtte ni li war a jiitu nag mooy yar leen yaru diine. Parce que boo xoolee tey fi nga xamante ni fi la jamono toll, way jur boo wax amatul jot ngir yar njaboot gi. Mën nañ ni sax ñu ci bari ci ñoom, ci ñun ko sañ a wax, dañoo démissionné. Te benn ngant rek lañ lay wax, mooy lu ma tal mooy lu ma leen dundale. Bàyyi laay di ñu fàttali ni bu yowmal xiyaamee, xale bi bu ñu wommatee ba ci suñu kanamu borom, lu mu koy wax du ko wax ni ko Yàlla kii daaw ma jox ma lekk, daawu ko wax kii daaw ma jox ma naan, waaye lim koy wax mooy kii yaruma woon yaru diine. Kon way jur yi ñu leen di dénk, di leen fàttali ñu xam ni loolu dafa bokk ci yi nga xamante ni moo gën a war ci seen kaw, mooy ñu yar njaboot gi ba pare nag yar leen nag ci diine. Beneen bi nga xamante ni dafa bokk ci ay jàngaleem boo xam ni tamit mooy bi ci mën nañ ni bokk na ci ëpp solo, mooy xam leen ni nag diine, Yàlla mu anna diin sawaan fiihil kabir was saxiir. Diine xam leen ni mag ak ndaw ñoo ci yam, ar rijaal wan nisaa, góor ñi ak jigéen ñi. Nga xam ni lu jiitu muy woote, way jur yi daawuñu digal seen doom yu ndaw yi ñuy jaamu Yàlla, daawuñu digal jigéen ñi ñuy jaamu Yàlla. Lu tax? Ndax jamono jooju jàppoon nañ ni jaamu Yàlla ci jigéen ak xale gaaf la, ba nga xamante ni xale bi boo dee teele jaamu Yàlla sax dañ lay gaafal ni la xanaa dangaa bëgg a dee. Jigéen boo yiwee di sol lu baax dañ naan la yow dangaa bëgg a dee, luy muuru nuy mel ni nangam, looy def nangam danga nangam. Waaye loolu day delluwaat ci hadis bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon, daan ni bada al islaamu gariban wa sa yaudu gariban fa tuuba lil gurabai maahu. Mu ne lislaam daal bi muy commencé dafa tumuranke, waaye dina delluwaat di tumuranke, waaye nag texe ñeel na ñi nga xamante ne nii dañuy tumuranke ànd ak lislaam. Tumuranke lislaam bu jëkk bi dafa nekkoon ci lan? Tumuranke ci nombre, bari wuñu woon. Waaye tumuranke mujj jamono du tumuranke nombre, waaye day nekk tumuranke pratique. Ba nga xamante ni tey ki nga xamante ni dafay dund diineem comme ni ñu ko lislaam digale, dañ koy gaafal. Ba looloo taxoon way jur yi ñimewuñ woon seen doom yi ndaw yi di jaamu Yàlla. Moom Baay Laay alayhi salaam nag mu digal ñu ni boo leen di julli ji jàkka, xale yi dee leen leen wommat di ànd ak ñoom ñu julli ji jàkka. Lu tax? Mu ne ndax loolu dina tax ñu seeni cër tàmm jaamu Yàlla, waaye nag ba pare nag tàmm koo defee ci jàkka ji. Kazalika ni ki jigéen ñu ñëwoon nag ba bëggoon koo sax génne ci li nga xamante ni mooy diine ji, maanaam ñoom jàpp nañ ni jigéen sax jaamu Yàlla waru ko. Ba nga dégg ñu bari daan wax naan jigéen du julli jumaa, jigéen du julli ci jàkka. Lu jiitu Baay Laay alayhi salaam di woote, loolu amatul woon. Kenn daawul gis jigéen muy julli ci jàkka wala ci jumaa. Même fil aalamil arabi, dans le monde arabe sax amu fa woon, parce que jàppoon nañ ni jigéen warul julli ci juma wala ci jàkka. Waaye nag bu ñu delloo dinañ ñëw ba xam ne loolu dafa bokk ci as sunan al muhmala wala as sunan al mahjura, maanaam sunna yi nga xamante ne yonent bi daf ko bàyyi woon, ñu sàggane ko wala ñu bàyyi ko, ndax léeg-léeg amaana ci ñi nga xamante ne nii fa la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñoon muy arab yi, seen fiiraange ak seen culture tax ñu puus loolu ba nga xamante ni kenn daawul gis jigéen muy dem li nga xamante ni nii mooy ci jàkka ji. Te ci Omar ibn Khattab la commencé, ndax Omar dafa amoon soxna soo xamante ni Macha Allah, dafa rafetoon, muy dem di julli ji jàkka. Omar nag bëggu koo tere pour muy dem di julli ji ci jàkk ji. Ci la ko soxna si ni ko: jumaa joo xamante ni dama ci julli ci ginnaaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, julli ci ginnaaw Abu Bakr Siddiq, ndax yow Omar, jumaa jooju nga may tere ma julli fa ndax sa bànneexu bakken? Ci loolu nag Omar daal di xam ni nag, ah, moom juum na, daan ni ko: déedéet, loolu sañu ma ko. Ba ci noonu kon mu ñuy xamal ni jigéen mën na dem julli ji li nga xamante ni mooy jàkka, mën na dem julli ji fi nga xamante ni mooy jumaa. Ba tax tey ni ma koy waxee, ba muy lu jiitu muy woote, loolu amul woon. Waaye bi mu ñëwee tamit ba jox ko waa àdduna, ba ñu gis ko, gis njariñ li ci nekk, tey jumaa joo dem daanaka ci Sénégal wala ci monde bi, di nga fa gis place boo xamante ni nii place yu jigéen ñi la. Te bu jëkk loolu amul woon, ndaxte Yàlla dogal na jot nañoo am dëkk arab yoo xamante ni defoon nañ ko, waaye da ngay gis ni ñu ngi ko doon commencé adopté ndànk-ndànk, ba tey fu bari ci àdduna bi am na ko te amuñu ko woon. Kon mu nekk ay jàngale yoo xamante ne nii lim ñu bëgg a xamal mooy diine ji nag faaw ñu boole ci ñaar ñooñu, muy jigéen ak xale, ndaxte nag ñoom ñooy yor société, surtout yaay nga xamante ni boo ko am xamalul yaru diine, bu màggee ba am jaboot, naka la leen di yare ci diine? Arab yi dañuy wax naan: faaxidu shay'in laa yu'tihi. Nit ki li nga amul mënoo koo joxe. Ci loolu la wax nag, mu ne kon yaay ji nañ ko waajal, yar ko yaru diine, ba bu amee njaboot, diine jooju nekk ci moom mu mën koo def ci njabootam. Waaye bu fekkente ni mu amul loolu, naka lay yare njabootam ci diine? Kazalika xale bi mooy ki nga xamante ni moo war a nekk mag ëllëg. Mu ne nag nañu ko waajal ba xale boobu bu ëllëgee dara du ko mën a këf ci li nga xamante ni mooy këfaate ci jamono ji. Mais beneen bi nag nga xamante ni li may wax toujours, danga naan bokk na ci ëpp solo, ndax yi mu jàngale boo ci jël jàpp ni mu ëpp solo bi ci des. Muy wax nag naan ni: fal yaxuz kullun bi cheikhihi wa malazi wa yaxtadi bihi fi xuliqi wa amali wa yaamal bi ma yamuru bihi. Mu ni képp ku nekk ci yéen na jàpp sëriñam te roy ko, te jëfe lim ko digal, te bàyyi lim ko tere, te nag jëm koo roy ci jikkoom. Loolu nag li ko waraloon mooy dafa am yenn ci ay taalibeen yu amoon ay dog-dog wala ay différence ak yenn ci nga xamante mooy taalibe Cheikh Ahmadou Bamba fële ca ngaa xam. Mu bind benn lettre, daal ni leen bu ñu demee nañ leen woo ñëpp ci penc mi jàng ko fa. Mais importance lettre bi tax mu ni ku ko fekkewul nañu dem ba sa kër ñu jàngal la lettre bi. Ca la waxee loolu ni leen nag: xam leen ni nag yéen ñëpp ay mbokk ngeen, te ci biir diine lislaam amul bañante, amul noonoo, waaye diine bëggante moo ci am ak soppante. Mu nekk beneen bunt boo xam ne daf ko tijji ci yar ci lan li ñuy wax xubulul aaxar, l'acceptation de l'autre. Boo xoolee li waral extrémisme bari, parce que nit ki mënul nangu moroomam ci li mu nekk. Waaye ku nekk boo nekkee ci li nga ne, nangul sa moroom ci li mu ne, xaabaabal du am ci yu baree bari. Wala booy xaabaabal ci sa jëmm ngay xaabaabal, ndax xaabaabal, comme ni ñu ko waxee sax, mën na nekk ci sa jëmm sax yow, ci say jaamu Yàlla, ci sa nangam, ci sa nangam. Waaye nag bu fekkente ni nangul nga nit ki ni am na droit gëm leneen, am na droit jàpp leneen, bu boobaa nag di nga ko bàyyi ak pas-pasam, di nga ko bàyyi ak gëm-gëmam. Ci loolu ci la yar njabootam, ba nga xamante ni doom ji Seydina Isa tudde na ay doom ci kilifa yi nga xamante ni ñoo nekk ci réew mi. Ku ci mel ni Mouhamadul Bachir Ibnu Cheikh Ahmadou Bamba tudde na ko doom. Ku mel ni sëñ Mansour tudde na ko doom mu mag mi nga xamante ni ay doom taalibe lañ yoo xamante ni Seydina Isa moo leen yar, moo leen yoroon, jël tur yooyu tudde ko ay moroomam ci magu diine yoo xamante ni fii ñu ngi ci Sénégal. Ci loolu tamit ki nga xamante ne mooy doom ji Chérif Abdullah, ñu koy ñaanal Yàlla, yal na Yàlla yokki leeram te taas ñu barkeem. Jóge fi bu yàggul te Yàlla cëre lañu ko woon ñun waa Malika, nga xamante ni nag dafa am fu mu tegoon Malika, sopp ñu lool, taxawuñu nag ci côté bu ne, te njabootam des fii ci dëkk bi. Ñu doon di ñaanal ñoom it tànk ba nga xamante ni moom la seen wayjur ama woon, Yàlla leen ci Yàlla dëgëral te Yàlla nañ dese barke bi, ndax Chérif Abdullah bari na loo xamante ni ci diine ji moo ko taxawal, moo ko rafetal, moo ko taaral. Moom Chérif Abdullah boobu, boo ñëwee ci biir njabootam di nga fa gis Cheikh Abdoul Ahad, di nga fa fekk Ibou Sakho, di nga fa fekk Gaynde Fatma. Kon nga xam ni tudde woon na tamit Cheikh Ahmed Tidiane doom, Yàlla dogal mu génn àdduna. Kon di nga gis ni moom li nga xamante ni wayu juróom commencé na ko, àggali na ko, parce que Seydina Isa ñun ñëpp xam nañ ni nag Mooy ki nga xamante ni buñ nee diine ji bâtiment la bi maam Limaamu alayhi salaam xayru xalqullah fondation maam Seydi nag mooy yëkkati. Mu ñu woon tegoon ci nag ni Chérif Abdullah mooy siiwal, mooy tax ku xamul woon dina ma xam. Kon ci loolu Chérif Abdullah ci tànk yooyu la tegu woon ba tax ñi nga xamante ni mooy mag ñi fi nekkoon ñu ci bari mu tudde leen ci njabootam pour wan la ni l'islam bi amul différence, ñëpp nag ñoom ñoo yem. Waaye nag dafay wax ci biir xutba bi ni xam leen ni diine bëggante la, dañoo war a bëggante, te bu ñu bëggantee rek war nañoo toog waxtaan. Ci loolu nag Baay Laay alayhi salaam dafa am yoo xamante ne nii moo daan tere waxtaan di am. Bi ci jëkk mooy xeeb nit ki, parce que nit ki bu fekkente ni xeeb nga ko, xeeb boobu lan la koy puus ci mu fittirlu, bokk na ci cause yi nga xamante ne nii dafay indi li ñuy wax extrémisme. Nit ki jàpp ni kii daf maa xeeb, mu ne kon ki ma xeeb lenn rek laa war a def mooy faagaagal ko. Mu ne déedéet, pour loolu deñ nag dafa am loo xamante ni nag moo daan waral xeebaate bi. Mooy lan? Li ñuy wax sant yi nga xamante ni moo fi amoon. Ku nekk jàpp ni sa sant moo gën santu jàmbur. Waaw, bu nee nangam laa sant, ñu ne la ah yow yéen a moom Dakar, nangam laa sant, ñu ne yow nangam nga, kast nga, nangam nga, xeeb la. Balay alayhi salaam ni déedéet, inna jaalnaakum shuuban wa qabaila li taarafu inna akramakum inda Allahi atqaakum. Jële ko ci waxe ci sunu borom bi subhanahu wa taala ni Yàlla ni maa leen def ay xeet ak ay giir ngir lan? Mu ni ngir ngeen xamante. Mu ni waaye ki gën ci yéen nekkul ci xeet de, mooy ki gën a ragal Yàlla. Kon mu ni nag nañu bàyyi suñu sant yooyu nga xamante ni ci lañ daan ràññee nit ñi, naan kii moo baax, kii mooy nangam. Mu ni ñu sant laa ilaha illallah, muy laay bi nga xamante ni nii ñëpp ñooy yem si kanamu suñu borom bi subhanahu wa taala. Kon li nga xamante ni moo waral laay mooy que ni nit ñi xam ni li tax mu indi ko mooy ñu bañ a xeebante, ku nekk jàpp ni yaa gën sa morom. Beneen bi nga xamante ni bokkuñu ci li nga xamante ni day indi extrémisme mooy li nga xamante ni mooy ñàkk, al faqr. Parce que nit ki bu ñàkkee it day jàpp ni ñàkk googu mu teg ñi am ñoo ko teg, ba tax na mu mën leen a songu, mu mën leen a rey, mu mën leen a bañ, mu mën leen a nangam. Ci loolu ci la lislaam génnee azaka. Mais nag bi lislaam génnee azaka, Baay Laay alayhi salaam daf ci indi benn réforme boo xamante ni bu extraordinaire, mooy que ne xamal nañu ni azaka ji ni nga xamante ni noonu la ko nit ñi bëgg a dunde, daanam jàngalee ko ni bu ñu ko jaaree daanaka ñiy génne azaka du bari. Comme nag Yàlla daf ko yónni woon ngir mu yeesal li nga xamante ni mooy diine ji, mu xamal nit ñu ne nag ki nga xamante ni mooy fonctionnaire bi sax dafa war a génne azaka. Lu tax? Mu ne parce que boo demee ci azaka li ñu lay wax ci baykat bi, ñun la kan lay génne azaka? Mu ne yow ma xasaadihi, bés ba mu góobee. Mun ne yow fonctionnaire bi nag sa bésub góob mooy jour bi nga xamante ni dem nga percevoir sa salaire. Mu ne kon bu boobaa nag dangaa war a génne azaka ci li nga xamante ni nii moom nga am. Te loolu tamit comme ni ma ko waxee, Yusuful Qaradawi mi nga xamante ni nii ñëpp nañ nangu nañ ni mooy al muftiul muasir, bokk na ci boo demee tey ci li ñuy wax ci fiqhu zakat bu Yusuf al Qaradawi, mi ngi fay wax ni ki nga xamante ni nii mooy fonctionnaire bi dafa war a génne azaka. Parce que dafa wax ni société bi dara gënul metti société boo xamante wala nekkul ci fitna société boo xamante ni dafa am ñaar ñii. Mooy kan? Ki ñàkk ba pare ñànki ak ki am ba pare bew. Mu ne ki ñàkk ñànki nga xamante ne nii amul dara, mi ngi dund moom ci benn kii lay dunde, benn néeg boo xamante ne nii néeg bi ci lay dund mook ak njabootam. Waaye ki nga xamante ni dafa am ba pare bew, mi ngi dugg dund ci palais boo xamante ni ci lay dund moom ak njabootam gépp. Kon nag ci loolu ci la ñuy xamee ni li nga xamante ni nii mooy l'islam ci la indi azaka. Baay Laay alayhi salaam nag indil ñi ci ay réforme. Réforme yi pour lan la? Pour nit ñi mën a dimbalante ci suñu biir. Dama ci mës a dégg ki nga xamante ne nii mooy Seydina Issa Samb, nekk sët ci imam Muhammad Sakhir al Yëmbali, doon ci def benn waxtaan. Mu joxe benn exemple. Mu ni tey bu fekkente ni man fonctionnaire bi dama nekk fii Dakar di liggéey, am naa ndijaay boo xamante ni mi ngi jóge ca kaw ga. Ndijaay, sama ndijaay, nawet bi jot mu ñëw ci man mi nga xamante ni maay fonctionnaire bi, ñaan ma ni ma man de awma lu ma jënd ji. Man ma génne, man fonctionnaire bi, xaalis may ko ni ko demal jënd ji. Sama ndijaay dem jënd ji, bàyyi ba pare, nawet bi jàll, ñu ni ko génneel azaka.
Man mi nga xam ne maay fonctionnaire bi di fayee ko chaque weer, ñu ni ma waroo génne azaka. Kon léegi ki nga xamante ni moo war a lekk azaka, kañ lay lekk azaka? Kon lim ñuy fàttali mooy naka lañ mën a jële fonctionnaire bi génne ko ci ñi nga xamante ni nii dañoo war a joxe azaka. Baay Laay alayhi salaam moo tax mu xamal ni ñunu fonctionnaire bi aussi dafa war a génne li nga xamante ni nii mooy azaka. Pour ñàkk googu tamit équilibre man ci am, moo tax dafa daan diggal ay taalibeem bu ñuy ñëw ci li nga xamante ni mooy jàng yi, parce que bu booba jamono jooju la amoon mooy julli it, julli korité ak julli tabaski. Lim leen daan wax mooy nañu sol perkaal yu weex. Lu tax perkaal bu weex? Parce que perkaal mooy tissu bi nga xamante ni moo gën a yomb. Buñ ñëwee tamit ñëpp ànd toog ci suuf, nga xamante ni kenn duggut ay chaise ñu naan ñii ñoo ciy toog, ñii ñoo ciy toog. Perkaal bi aussi pour ñu bu ñu xàmmee ki am ak ki amul, maanaam pour équilibre boobu mën a am ci ñi nga xamante ne nii mooy doomu aadama yi nga xamante ni nii dañu ñëw ci société bi ba pare nag war a bokk fu ñu daje jaamu Yàlla. Moo tax nag ci jàngale yooyu la ñuy wax ni bu ñuy gëstu rek daal di nekk ci li nga xamante ni mooy mission bi, waaye nañuy xool li nga xamante ni mooy message bi. Parce que malheureusement ñu bari ci mission bi rek la ñuy wax naan Baay Laay lii la wax ci Yàllaa ma yónneeg Yàlla yónniwu ma. Daanaka loolu dama naan bariwul njariñ. Li ci ëpp njariñ mooy nga fexe kii xam lan la indi, lii mu indi naka lañ ci mën a jariñoo. Mu nekk nag loo xamante ni tey adduna bi problème boo mënti gis pour jàmm am, pour nit ñi dund ci stabilité, Baay Laay alayhi salaam indi na ko. Ba nga xamante ni tey pour non violence boobu digal na ay taalibeem ni la boo yoree sa kurus di dem ne dagg ko, nee na sa yitte yépp na nekk ci for per yi. Nee na bu nee la sax doo ko fi fore, bàyyi fa per yi te dem wuti ji beneen kurus. Kooku kan moo ko gën a bëgg jàmm? Parce que lim ñu bëgg a jàngal mooy violence amul njariñ. Te tey nag ñu toll ci monde boo xamante ni violence bi foo ko natt passé na ko. Ci xarale yii yu bees yi muy technologie bi fa la violence bi ëppee. Ba nga xamante ni tey ñu ëpp ci jeunes yi ñu ngi làqatu ci seen ginnaaw clavier di xas ay gor, di wax ay nit wax ju ñaaw joo xamante ni nii tey mën naa yàq àdduna doomu aadama bi. Moom la ñu Baay Laay alayhi salaam nag doon dàquloo, di ñu xamal ni li ëpp solo ci doomu aadama yi mooy nga nekk koo xamante ni nii da ngay nekk ku amal njariñ société bi, koo xamante ni nii di nga am éducation de base bu am doole. Mais nag malheureusement éducation de base boobu moo manqué léegi ci li nga xamante ni mooy ndaw ñi. Li ko waral nag daf ci bokk li ñu wax sànq, ndaxte waajur yu jigéen yi kenn tànnatu leen ba nga xamante ni ñoom amuñu diine joo xamante ni dinañ ci mën a yar njaboot gi. Kon moo tax nañ gën a bàyyi xel ci li nga xamante ni mooy message yi mu indi, jàngale yi mu indi, naka la ñu mën a def pour jariñoo ko. Ndax gëm nañ ni bu ci àdduna jaaree dinañ mën a dund ci société boo xamante ni ñëpp dinañ mën a nekk ci jàmm, ku nekk nangul sa moroom li mu nekk. Parce que nag pour ñu dund ci jàmm mooy dañoo war a nangu ni ixtilaaf moom wuute sunnatul xayaat la, noonu la Yàlla bindee jamono. Kon nit ñi mënoo ni ñëpp dañuy ànd bokk li ma bëgg wala gëm li ma gëm. Xamal toujours ni différence dina am, waaye malgré loolu nag nañu dund ci société boo xamante ni nii li ñu boole moo ëpp doole li ñuy xàjjale. Te tey da ngay dem, da ngay gis ay jullit ci seen biir ñooy reyante, sunni yi ak chiite yi di reyante. Nga ñëw fii tey ci Sénégal, nga gis murit bi, tiijaan bi, layen bi, ku nekk di xas ka moroom, di wax si moom wax ju ñaaw, jàpp ni yaa nekk ci dëgg. Damay dégg suñu sang bi Seydina Laay Ibnu Chérif Abdullahi di ko wax naan ajjana bu dee murit yi dong nga fay dugg ndaw ajjana du weet, aljana bu dee tiijaan yi dong ñoo fay dugg ndaw ajjana ju weet, ajjana bu dee laayeen yi dong ñoo fay dugg ndaw ajjana ju weet. Kon ñun xam ne nag ñun ñëpp nag mën nañoo dugg ajjana. Waaye nag sama message bu mujj bi mooy kan mooy dëgg-dëgg jullit. Gis nga al muslimul xaq, dëgg-dëgg jullit mooy moom li koy yitteel mooy ngëm yàllaam, naka lay def ba ngëm yàllaam baax. Waaye nag al muslimul mutashaddid al mutatarrif, jullit bi nga xamante ne nii dafay xaabaabal, dafay ëppal, moom li koy yitteel mooy ngëm yàllaw keneen. Mi ngi xool keneen gëm yàllaam toujours pour wut ci ay sikk. Mu ne nag al muslimul xaq, dëgg-dëgg jullit moom lan lay xool? Naka lay fexee ba dugg àjjana ba pare nag keneen dugg àjjana. Waaye nag al muslimul mutashaddid moom toujours mi ngi xool luy confirmer ni keneen ku dul moom safara nga jëm. Mu ne tamit al muslimul xaq, dëgg-dëgg jullit bi bii dund juste milieu, mu ne kooku mi ngi xool keneen ki nga xamante ni dafa def ay faute, Mu koy utal ay excuse naan daa juum, nangama tax, nangama tax. Waaye man al muslimul mutashaddid, jullit bi nga xamante ni dafa fetturlu ba pare dafa ëppal, nee na kooku moom toujours lan lay xool? Mi ngi xool ci say jëf naka la ciy confirmer ni yow mi juum nga, yow li nga def baaxul. Kon nag Yàlla nañ Yàlla def dëgg-dëgg jullit, Yàlla nañ Yàlla def ñu mën a dégg jàngale Seydina Limaamu alayhi salaam bu mën koo jëriñoo. Ñu leen di gërëm yéen waa Malika Info, di leen ñaanal suñu borom bi subhaanahu wa taala Yàlla na leen dooleel ba ay télé yu mag a mag topp ci, muy njëriñul dëkk bi, ndax Malika rek nag moo ñu ñor. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.